Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala saydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ayha almujtamiuuna alkiram, ayha alixwa, ayha saada wa sayida, nuxayikum bi axsani tahya wa naqul lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te den siyaare, di jiital ci nuyooyu ak siyaare yi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toogal Cheikhul Xadim ak njabootuk Serigne Touba gépp. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Abdou Khadr mi nga xam ne moo fi toog toogaayub Serigne Darou Hassan ak njabootuk Serigne Darou Hassan gépp. Di ñaanalit Serigne Jili Ndiaye mi nga xam ne moo fi toog toogaayub Serigne Bay Fallo. Waaye noonu la ñuy ñaanale Serigne Cheikh Irada Ndiaye xéewal, moom mi nga xam ne moo fi toog toogaayub Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye xéewal ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye xéewal gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di siyaare bu baax mboolem taalibe yépp. Ñuy waxtaane jëmm joo xam ne kenn la ci njabootuk Serigne Touba gi, waaye kenn la ci njabootuk Serigne Darou Hassan, mu di Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye xéewal. Sun la laajee kan mooy Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye xéewal, danga naan sëtub Serigne Darou Hassan la. Mu bokk ci sët yu mag yi, mu bokk ci sët yi nga xamante ne bii ne wuutu nan ko fi, liggéeyal ko fi liggéey bu rëy. Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye xéewal nekkoon doom ci Serigne Bay Fallo, Serigne Bay Fallo, Serigne Darou Hassan. Waaye kan mooy waajuram bu jigéen? Soxna Fat Sila, bokkoon ci waa Curang Sila Mbakol. Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye xéewal gane jamono ci dëkk bi ñuy wax Touba Ndiaye gii, nekkoon dëkkub Serigne Darou Hassan, Darou Ndiaye Njàmbur, Njareeg yooyu yëpp dëkk Serigne Darou Hassan la. Waaye mu nekk koo xam ne ku marqué empreinte am la, moom Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye xéewal, ba jamono duutu ko fàtte ba mukk. Mu liggéey liggéey bu rëy te dara mus ko ñor du ngërëmal Yàlla, ndax ku nu fàggul ngërëm la. Bi mu amee 5 at, à l'âge de 5 ans, ci la ko woy juróom jële Sëriñ Mbay Fallo, yóbbu ko mu jàngi, ndax Sëriñ Mbay Fallo daa bokkoon ci ñi bari woon xam-xam ci yooyu jamono. Mu teel a yóbbu Sëriñ Cheikh Fat Sila mu jàngi, mu jàng alxuraan ba mokkal ko, mu ñëw mu wut, mu yóbbu ko mu jàngi xam-xam. Ci diggante boobu nag mu xam ne nag jàng baax na lool. Sëriñ Mbay Fallo jël ko, boole ko ay fasinaaru góor ak koppar yu duun, jébbal ko Seex Muhammadul Moustapha, ne ko: Cheikh Ndiaye mii dama bëgg nga def ci moom li gën am njàng, lu gën am njàng. Te ñépp xam na ne ngërëmal Yàlla gënum njàng, ndax ngërëmal Yàlla mooy li jar nit ki àdduna, mooy li jar nit ki alaxira. Te ci ngërëmal Yàlla ci nga mën a fale, ci nga mën a follee. Mu jël loolu ànd ak moom nag, yóbbu ko ca daara ja, muy liggéeyal Cheikh Mamadou Moustapha. Te Cheikh Moustapha leen rek ko ñoroon mooy liggéeyal Serigne Touba bi. Cheikh Mamadou Moustapha, Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye xewal di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba 1945 mu wàcc ab liggéey. Serigne Bay Fallo jëlati ko, yóbbooti ko ci Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Bi mu ko yóbboo ci Serigne Cheikh Gaynde Fatma, mu nekk fa nag di ko liggéeyal. Kenn ku ne xam na ne Serigne Cheikh ku am ngërëmal Yàlla la, ndax ngërëmal Yàlla, maam Cheikh ne Fall da daan wax ci kër gi ne ni ngeen di nuyoo, ku ma ko ci waxoon mbooloo mu bari topp la. Mooy koo romb ne ko jaajëf waay, ne ko jaajëf waay, mu ne leen jaajëf de ndaw na lool, waaye ku ma ko ci waxoon mbooloo mu bari topp la. Kon jaajëf mu ne su ko wax ku jëful, da ngay jëf. Serigne Cheikh nag nekk koo xamante ne bii ne daraam du itteem lu ngërëmal Yàlla.
Te Sëriñ Bay Fallo nekkoon jàmbaar joo xamante ne bii ne ñëpp gis na ne dafa jëloon ndosam gépp joxoon ko Cheikh Mamadou Moustapha. Ndax ba muy bind leetaram ba dafa ne ko day ilayka yaa xutbul waraa aslamtu nafsi xaraa ruuxi wa ruuxi man sara ilayka yaa sal karami. Moom sëñ Bay Fallo di wax na Cheikh Moustapha ne ko dikk naa ci yow mi nga xam ne yaay xutbu jamono ji, sama ruu ak bépp ruu boo xamante ne bii ne nangu naa rañaan dikk ci yow, dikk ci man mii nag jébbalu raam sukk jox la ko yow mi nga xam ne yaay borom jamono ji. Daane nag amul kenn koo xam ne tiim nga Cheikh Moustapha fenn. Maa min waliyun aw raqib aw xawsu ahlal qarib illa ala tax raqib ala tax yaasal laqabi. Amul ku ñuy wax xutbu nga, amul ku ñuy wax xawsu nga, amul waliyu nga, amul kenn koo xamante ne bii ne jiitu nga dara Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha mooy ki nga xamante ne bii ne moo dajale ndàmb yépp téye. Sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye xéewal nag ñu boole kook ay nag ak ay fasinaaru góor jébbal ko Cheikh Moustapha ne ko kii dama bëgg nga defal ma coom lu gën am njàng. Sëriñ Cheikh daal di ñëw nag nekk ci daara ja nag. Ba mu jógee fa nag 1945 nag mu ñëwaat ci Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma nag. Aha, bi mu ñëwaatee ci Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma nag nekk fa di liggéey di liggéey di liggéey ba am benn bés sëriñ bi wàcce ko nag andi ko ci Sëriñ Mbay Fallo. Daan na ko am na ngërëmal yàlla. Dafa ñëw rek Sëriñ Mbay na ko siw subhanallah, ngërëmal yàlla de su ko wute nii wàcce goo, delluwaatal ca daara ja, subhanallah. Sëriñ Mbay delloo ko, mu delluwaat ca daara ja mel na ku tàmbaliwaat di liggéey, yàqul ci pas-pasam dara dara dara. Sëriñ Cheikh dafa nekkoon koo xamante ne bii ne ku amoon intention la, mooy li muy jëf da koy gëm. Te boo duggee ci ab liggéeyam doonte fekkewoo ay jamonoom yu njëkk, da ngay xam ne kii li muy def pas-pas la ci àndal, te pas-pas mooy àggal nit ki ci lépp. Amoon na ngëm gi, al imaanu ictiqaadu bil qalbi wa qawlu bil lisaani wa amalu bil jawaarih. Sëriñ Cheikh bu masaan a jëf da ngay xam ne góor yàlla dëgg ngi nii. Mag ñi nee nan bu masaan nekk ci toolu Cheikh Moustapha wala mu nekk ci toolu Serigne Cheikh Gaynde Fatma bi ba takk ndigg li, bu jëlee gob bi bu ko dóoree ci suuf si da ngay gis ni muy xare, ay donju lay def tasaaroo. Ndax lan? Dooleeg pas-pas bu mu daan àndal. Te ki nga xam ne dafa gëm am intention di jëf day feeñ ci xol bi, cër yi di ko jëf, làmmiñ wi di ko tudd. Serigne Cheikh pas-pas boobu la amoon. Bi nga xamante ne bi nekk na ci toolub Serigne Cheikh Gaynde Fatma di ko liggéeyal ba Serigne Mbay delloowaat ko, bi toogaatee muy liggéey di liggéey ba wàccaat jotaat, Serigne Cheikh Gaynde Fatma dafa yëkkati kayit, jël xalimaam, bind leetar Serigne Mbay Fallo, xamal ko ne Cheikh Ndiaye mii booba ci yooyu jamono garaatu xewal bi tappalagun ko ko, Serigne Cheikh Ndiaye rek lañ ko daan wooye. Waaye bi kër gi baree ay Serigne Cheikh Ndiaye la ñuy dàkkantele kenn ku ne sa waajur, moom ñu di ko wooyee Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye. Waaye bi mu liggéeyee ba am garaatu xéewal la ko Serigne Mbàkke Soxna Lo tappal garaatu xéewal, te loolu des na ci agsi. Bi mu ñëwee bind lettre boobee daan ne ko Cheikh Ndiaye moom yi day am na ngërëmal yàlla, am na ngërëmal Cheikh Moustapha, man Serigne Cheikh Gaynde Fatma am na sama ngërëm. Serigne Bay na siw subhanallah, kon Cheikh Ndiaye raw na. Waaye nag nangu te jàng lettre bi ci kanam da koo dàq. Léegi nag jël lettre bi téye ko, daal di mel ne ku ko déclaré guerre. Liggéey bu mu nekk ci biir daaray Serigne Mbaye Fallo, Serigne Cheikh ma nga ca di ko liggéeyloo guddi, di ko liggéeyloo bëccëg, di ko sonnal, lu ne mu di ko defloo. Ndekete booba ku muy préparé la, ndax ku war a teg ci kanam la, ku war a xettali jaam ñi la, koo xamante ne bii ne lumière bi da ko waral, dafa war a leeral ñeneen ñu topp ci ginnaawam. Ba liggéey bi metti nag, ñu dem boole ko, ñu dem ci Serigne Cheikh na ko boo waxul ci Serigne Cheikh mii danañ ko gaañ, ndaxte liggéey bu metti bu ne Sëñ Bay Fallo dana ko def. Mu bindaa leetar, daan ne Serigne Bay Fallo, man Serigne Cheikh Gaynde Fatma, na nga xam ne Cheikh Ndiaye moom mii def naa ci moom ba lépp lu ñuy def ci góor yàlla, kon leneen lu ñuy jéemaat ci moom ak yàq lay gën waaye du ak defar. Mbir ma daal di confirmé wu nag.
Mun ah siw subhanallah, kon Cheikh Ndiaye raw na. Léegi nag mu commencé ko yolomal nag, waaye taxul mu bàyyi, da ko yolomal ndax jëfe ndigal gi. Sëriñ Bay Fall daan ku daan jëfe ndigal la. Laa tafaalu shay'an bi xeyri isni fal isni sarfun fi xabalu shani. Sëriñ Cheikh nag nekkaat koo xamante ne bii nag léegi nag mi ngi ci biir kër gi nag, taxagul muy fanaan ci kër gi, waaye ci daara ja lay fanaan. Sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye xewal neen daa demoon ba mujj mu jàpp ne moom ci daara la dëkk, jàppewul ne dina nekk ci kër ngir ku nuy defar ak jikko ju baax. Defar na am néeg, ñu defaral ko am néeg, néeg bu rafet mu rëy lool. Sëriñ Bay Fall dugg ci kër gi ne siwu subhanallah ko am néeg bi, ñu ne ko xanaa sëriñ Cheikh Fat Sylla. Mu ne siwu subhanallah, wool ma ko. Mu ñëw, mu ne ko Cheikh, danoo bëgg am néeg boo xam ne day dem ci kër sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Sëñ bi neen yëkkati leen néeg bi, yëkkati néeg bi wuti. Nga xamante ne bii ne dafa jël position boo xamante ne bii ne saa boo ne ko ëcc ci ndigal pare na. Sëriñ Cheikh ko paree nga noonu, amul dara lu koy tàddal fenn ci ndigal. Ndigal rek murid la boo xamante ne bii ne dara moomu ko dara. Saa boo ne ko ndigal jekk na, ndigal rek mooy li nga xay moo ko moom. Waaye sëriñ Cheikh Fat Sylla nee na daanan ko xottel mbubb mu rafet boo xam ne mbassin russe lay doon, mu ñëw sukk ci kanamu sëriñ Bay Fallo nuyu ko. Su duggee néegam summi na mbubb ma ba teg ñetti morso yi, summi na ko ba teg ne suuti mu yónnee ndaw na ko wool ma Cheikh Fat Sylla. Mu ñëw, mu ne ko Cheikh, danoo bëggoon mbubb moo xamante ne dañ koo bëgg a yóbbu ci kër sëriñ Cheikh. Mu daal di lem ba mu jekk, dugal ci saagam, jox ko, ne ko bisimilah. Kon ku pare la woon. Waaye loolu lépp li ko waral mooy sàkku gi muy sàkku lu baax. Te Sëriñ Tuubaa moo ne woon raamal waraa nay la fadlu musri'ina lahu, waaye wal fadlu inda rasulillahi alqaraar. Lépp lu ñuy sàkku rek mi ngi ci rasulullahi. Te Sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye xéewal fi mu sàkkoo ngërëmal yàlla ci rasulullahi la. Ndax lan? Benn mooy ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, Sëriñ Mbàkke Madina ñoo toog ci kanamu Sëriñ Touba Cheikh Khadim, mu leen seen waajur wi gërëm naa ko. Ndaxte day Cheikh Moustapha dane dama bëgg ngeen bindal ma ab kaamil. Sëriñ Cheikh bind kaamil, Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma bind kaamil, Sëriñ Mbàkke Madina bind kaamil. Ñu jële ko Tindoodi fanaan fii ci Surra. Cheikh Mamadou Moustapha bind ab kaamil, ñu ànd war ko yóbbu ci Sëriñ Touba, boole ko sikki ak libee ak li nga xamante ne moo di sijaada ak li ca war yépp, raam sukk ci kanamu Serigne Touba. Cheikh Modou Moustapha daan na ko damaa bëgg a bokk frais yi ab sëriñ. Ñu ne jëyi kaamilub Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma wa is xaala Luqmaan. Seexul Xadim na ko jàngal ma ko, mu jàng ko. Laataa boobu nag mu ubbi kaamilub Sëriñ Mbakke Madina muy sootu sajja. Nga gis kenn ku nekk sa taxawaay, taxawaayu alxuraan la. Waaye nag mu leen seen waajur wi de gërëm naa ko. Nga xam ne kon lam ñu gërëm naa sëriñ, gërëm naa Cheikh Moustapha ci Sëriñ Touba, lu nit ñi seede la. Te Cheikh Moustapha moomee nag gërëm na Sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye xewal. Kon Sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye xewal jëlagul na benn point foofu ci Cheikhul Khadim. Bi Sëriñ Bay Falloo wàccee ab liggéey 1971, Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moo dawal otoom. Am na mag ñu fi nekk ba léegi fekke nan ko. Moo dawal otoom ba agsi na leen kii dey jamono moo baaxoo rek ñuy ñëw naan ko di ko jaale, waaye man mii rek lañ ko waroon a jaale. Fu mu yendu maa ko fa yendal, fu mu fanaan maa ko fa fanaanal, lum ci lum nekk ci man la. Waaye tey jii bu àggee suñu borom dana fa gis loo xamante ne bi ne xaatu ko woon sax ba di ko fàggu. Am ko yuuxu ca kaw, Serigne Cheikh Gaynde Fatma tegaat micro ba dugg ci oto ba dem. Kon kooku am na ngërëmal si Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Te Serigne Cheikh Gaynde Fatma moom mii gërëm na Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye xewal. Kon ba léegi Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye xewal am na ngërëmal Cheikh Moustapha, am na ngërëmal Serigne Cheikh Gaynde Fatma, am na ngërëmal Serigne Mbaye Fallo. Kon am na ngërëmal yàlla. Te Serigne Touba moo ne woon képp koo xam ne yaakaar nga ne am naa kenn ku may liggéeyal ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sa yaakaar ndax na la. Man sànna ni xayru xadimal Moustapha fa inna nii aqdimuhu bi Moustapha, aqdimuhu ila duxuli janna daaril qaraari wal mana wal minna. Amul ma kenn ku may liggéeyal ku dul rasulullahi.
Liggéeyal Rasulullaahi ba jot ngërëmam, mu liggéeyal saxaaba yi ba jot seen ngërëm, mu liggéeyal taabi'iin ba jot seen ngërëm. Moo tax mu ne day képp koo xamante yaakaar nga ne am naa kenn ku may liggéeyal ku dul Rasulullaahi, yow sa yaakaar ndax na la. Daane nag waaye nag am naa seen ngërëm ñoom ñépp nag. Kon ci ngërëm loolu yi ci la Sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal sukkandiku ba am ngërëmal Yàlla. Waaye bi nga xamante 1971 nag Sëriñ Cheikh toog na nekk fi nag di Sëriñ Mbay Fallo, fekk fi ay baayam, ndaxte bi Sëriñ Mbay wàcce ab liggéey, Sëriñ Ousmane Ndiaye moo toog ci yooyu jamono. Waaye nag moom Sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal toog toogaayub Sëriñ Mbay Fallo, war a liggéey liggéey bi nga xam ne Sëriñ Mbay Fallo moo ko tàmbale woon. Mu dem ci Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, daan na ko li saa baay manoon mën naa lu ko ëpp, maa ngi nii, yafal yafal ngeen ma ba ma mel nii leen neex, wet gu la neex jaar ma fa, maa ngi nii, du ma daw du ma arrière, jaar ma ci kaw, soo neexee nga jaar ma ci suuf, soo neexee nga jaar ma ci penku, soo neexee nga jaar ma ci sow, muy simaal ak xarb ak sarq ak junóob, wet gu la neex jaaral, pare naa. Ne ko lii ma la wax soo ci amee loolu la ci weddi, yaa ngi nii, maa ngi nii. Mu jox ko liggéeyu mondób, jox ko Daaru Salaam Darma. Liggéey bu mu ko jox, bu ca Sëriñ Mbay doon def 2 minute, Sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xew bu yee 1 minute la ca def. Kon la ma waxoon lépp confirmé na ko, teg ko ci fi nga xam ne nag fi leen ko bëggee. Mu liggéey ay liggéey yu rëy yu baree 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 bari yoo xamante ne bii ne Sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xewal dara mus koo empêché lu dul ci liggéey Sëriñ Touba bi. Waaye jamono di dox di dox ba nga xamante ne bii ne nekk na fi nag di Sëriñ Daaru Asan. Est-ce que xam nga ne Sëriñ Mbay Fallo mooy ñaareelu xalifa Sëriñ Daaru Asan ci ay doomam, waaye Sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal mooy ñaareelu xalifa Sëriñ Daaru Asan ci ay sëtam. Te kenn ku ci nekk fa nga tàmbalee ba yam fa, foofu la Sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal tàmbalee. Ndaxte Sëriñ Mbay Fallo lépp lu mas a am lu nekk daf na moom day liggéeyal ki nga xamante ne bi ne moo di Cheikh Mouhamadou Moustapha rek la ca nekkoon. Waaye mu nekk ci liggéey boobu ba daan wax naan man Cheikh day awma lenn loo xam la wut ci àdduna lu dul ngërëmal Yàlla. Ba liggéey bi mu mujjee liggéey mi ngi ko liggéey Soxna Xadi Fatma. Liggéey boobu bokk na ci ña ko doon taxaw Sëriñ Ibrahima Jëmb mi ak Sëriñ Makumba Njaay ak man mi ak lenn ci njabootu Sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xewal ak li nga xamante mooy daayira Xadaayul Fadaayil. Mu nekk ak koor, Sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xewal nekk ci tawat ji. Te da ngaa xamul ne bi muy wàcc ca daara ja, bi Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma nekkee ci di ko wàcce, daa woo Soxna Xadi Fatma ne ko yaa koy témoin, bind leetar, yaa koy témoin, bind leetar boobu xamal na leen kii am na ngërëmal Yàlla. Sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xewal bi muy wàcc, Soxna Xadi Fatma la mujjee liggéeyal. Liggéey boobu ànd naa ca ci ak koor la ñu kor yi laataa ñu Tabaski mu wàcc ab liggéey. La desoon ca xaalis ba daf na leen yut leen lépp Soxna Xadi Fatma. Kon bi mu fi jógee te mooy sunuy mujje ak xéewalam, din la ci mosol tuuti rek lenn la, mooy dañuy liggéey Taïf ca sanc ñii nga xamante ne bii ne moo di maçon yi. Saa bu fa jaaree nuyu leen, waxtaan ak ñoom, yónnee leenum xar mi ngoog. Léeg-léeg mu jaar fa yëkkati lu bari ci xaalis jox leen ak ay mbuusi tàngal. Am na ci koo xam ne nee na man damaa toog ba mu Yàlla ñuy liggéey, ma ne saam xel ay bu nu sëñ bi wutaloon ndawal gu baree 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 bari ba defaral nu ko bu baax ba ma fas ca bu baax a baax, danaa gën a mën a liggéey. Sëriñ ba jaar fa ak oto ba ne leen yónnee leen eraada, daan la yónnee aw nag, yónnee leen aw nag ak la cay ànd lépp. Ñu ne borom xéewal dëgg ngi nii nag. Sëriñ Mbàkke soxna loo di dem ba dégg loolu ne woo leen ma ko. Ñu ñëw mu ne ko yow mii da ngaa xamul ne man maay borom xéewal, waaye nag tudd naa la Sëriñ Seex Fat Sylla Njaay xéewal. Sëriñ Seex Fat Sylla Njaay xéewal ne ko ndax am naa sañ-sañu loolu yi ma ngénte ko.
Mu ne ko waawaw. Mu rey ay nag fee ca Taïf Mbàkke, woote ñu xéewlu ba pare, mu xamal na leen ne tudd naa sama bopp, tudd nañ ma sama bopp li nga xam ne moo di Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye xewal fii ba Cincinnati wala Chicago wala Ibiza wala Tenerife wala Rome wala fu mu ci mënti nekk. Soo bindoon ab lettre bind ca Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye xewal, fii la jëm si ci Serigne Cheikh Irada Ndiaye xewal mii, moom mi ko fi nekkal. Kon mooy borom xéewal. Te nag miftaahullahi al Mustafa, mahdiyullahi al Mustafa, wallahi moo li karami. Kon moom borom xéewal la. Kon liñ ci mujjee rek mooy bi mu fi jógee, Serigne Cheikh Irada Ndiaye xéewal moo uf njaboot gépp, dajale waat leen ñoom ñëpp nag, njaboot gi ñëpp mu jiitu def fédération bu kër Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye xéewal. Lépp lu Serigne Cheikh doon def benn moo ko wax, mi ngi fii, bu toogoon ma wax ko. Moo ne ma lépp lu Serigne Cheikh doon def benn naa ko yëg te xam ko, du ma ca def benn, ñaar laa ca def, ndax ku yëkkul yaa wàññi. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak mboolem ñi mu bokkal Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye xewal ñëpp. Ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, di wax ne yàlla nañ ko yàgg màggal ay at yu baree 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 bari. Lu ci jum nag ñu xam ne ci Yàlla suñu borom bi moo ko dogal, waaye lu ci jëng rek ñu xam ne matt doomu aadama la. Di wax ne uridu ilal islah maxtatum ba ma tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.